Min charril waswasil xannaas.
Xannaas.
Xam nga xannaas doomu Iblis la. Xam nga borom bi dafa ne ci Alquran: wa allama Aadama lasmaa kullaha, man Yàlla maa xamal yoon ci Yàlla Aadama. Ñu xëy bis Iblis jël xannaas indil ko yoon ci Yàlla Aadama, ne ko damaa bëgg nga jàngalal ma ko mu am xam-xam, comme que Yàlla nee na da nga am xam-xam, xamal na la nangam nangam. Dem yoon ci Yàlla Aadama xool ne waaw, xannaas mi su ma ko jàngalee xam-xam bu baax bi ma am, booleeg bu bon bi ko baayam defal, Mu woo nit ñi ci turu xam-xam bu baax bi, jëme leen fu bon fi, day yàq.
musiba am. Dëgg la.
Incha Allah Adama renni xannaas, gas suul. Ñu toog ay at, comme da ngaa yóbbu sa doom ca daara ja, da nga koy nemmeeku.
Waaw.
Iblis ñëw ne Adama: ani sama doom? Mu ne ko rey naa ko. Ani bàmmeelam? Mi ngi. Iblis ñëw yuuxu xannaas, yaram bi dajaloo wat. Mu ne ko sawaay, jàngalal ma sama doom laa la sant.
Allahu akbar.
Demat. Incha Allah Adama rendiwaat bii paa, mu jël bopp bi suul fii, tànk bi fële, beneen loxo bi fële, tas ko. Ay at Iblis ñëwaat: an sama doom? Mu ne ko rendi naa ko. Ani bàmmeelam? Mu ne ko cette fois-ci nag dama koo tas, bopp baa ngi fii, nangam nangam. Iblis yuuxuuti, mu dajaloo waat. Moo tax ku leen ne jinne day am bàmmeel, waxul li am. Boo demee ci téere bu ñuy wax Xiwaaru Saxafi ma al jinnil Muslim, Moustapha Kanjoori, benn wëliyu Yàlla boo xamante ne ci jinne Waaw, moom moo ko bind.
Moustapha Kanjool.
Waaw, moom ay maamam dañu bokkoon ci borom bi liy wax suratul quluhiya, ci kuréel yooyu, nafar yooyu noonu. Mu tuub nag, tase ak benn wëliyu Moustapha Kanjoori moomu, tase ak benn jinne boobu, mu koy laaj ci jinne yi. Téere bu ñuy jaay la, xaw may jinne de, aw may jinne.
Ah.
Na leer. Mais xoolal ca biir.
Wax ji génnewu la ci de.
Mbindu jinne yi sax indi na ko ca. Ñu naq ci ko nii, ñi am téere bi xëy na xam nañ li may wax. Wax na ko ci ne jinne du am bàmmeel. Ñetteelu yoon mu ne incha Allah Adama da koo rendi, lakk ko ba mu nekk poudre. Mu yéeg ci benn montagne, sotti ko, mu nekk ci atmosphère bi, man ak yow ñun ñëpp noyyi ko. Bi Iblis ñëwaatee: an sama doom? Lakk naa ko. Ani mu cendre bi def naa ko ci atmosphère bi. Bi mu yuuxuwaatee nag, xannaas résonné ci dënnu nit ñi. Moo tax allazi yu waswisu fii Ngay julli ba ci yàgg di xaw a jiixi jaaxal.
suduuri naas. Xel mi génn bu yàgg.
Xannaas a fa jaar. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen niveau yi nag, ni mu koy defee bokkul. Bu demee ci tafaasir dañ koy leeral.
Ku nekk ak ni muy duggee ci yow.
Ak ni mu lay jiixi jaaxalee sax. Xam nga ki nga xam ne mi ngi góorgóorlu di jaamu Yàlla, toog ci plateau télé Malikiya, xannaas xam na ne kii xëy na rëcc na as lëf ci tuuti mooy Yàlla, danaan ko waneel sa bopp, wana nit ñi da nga am xam-xam.
Macha Allah.
Wala fëggal sa dënn. Ku ci nekk ak niveau ba nga xamante ne moom lay jëflanteeg moom.
Dëgg la.
Gis nga de, da ngaa bëgg ma dagg wala da ngaa bëgg ma daaneel?
Foofu ba pare daaneel.
Waaw kay, léegi xoolal.
Daaneel foofu.
Léegi xoolal pour wane ne kon maanaam xannaas wala boog Iblis, Yàllaa la ci mën a musal. Kon ñaari type de bàkkaar yi laa doon wax. Léegi nag ma ne nag nit pour mu mën a mucc ci bàkkaar nag, faaw ñu am nu ñu ko ca muccalee. Loolu nag suñu sëriñ, sa sëriñ, sama sëriñ Cheikh Ahmed.